أزلافا لقروتهم في عالم الجسم يا واحد يدا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalal alxalifa Seydi Mahamadul Basiru Ndaw bu Daaru Salaam ak ci ndigalu borom dëkk Kër Baaba Xorja, Sëriñ Ousmane Dramé, waa daairatu Sadiqina bu Kër Baaba Xorja ñoo am mbégte ak kontaan di leen yëgal seen gàmmu gi nga xamante ni at mu nekk ñu amal ko. Ren jàpp nañu ko yemook le 3 janvier 2024, ñu koy amalee foofu la ci Kër Baaba Xorja. Programme yi nag nii lay tëddee: bu ñu xëyee, dañ fa amal ay kaamil Alquran, wàccee fa ay dogu ñaan, di ñaanal mboolem jullitu Yàlla yi. Añee bu jël tàkkusaan, dañ fa amal benn conférence. Conférence bi nii lay taxawee: oustaz Babacar Ndiaye Secrétaire moo koy amal ak oustaz Babacar Dramé bu Kër Mor Souté. Ñooñu ñooy taxawee conférence bi. Bu ñu jullee bis dellu ci kër ya, daal di xewlu. Dañ fa amal benn gàmmo bu am solo. Gàmmo gi nag ñoo koy taxawee Sëriñ Mujtaba Ndaw ibnu Xalifa Mahamadou Basiru Ndaw, Sëriñ Daam Yewaaxit borom micro. Ñoom la ñuy àndal ci guddi gi, ñu daal di bëggalante bët set, ñu daal di ñaan yeewee ko ba beneen, incha Allah. Nee na ñu ngi koy yëgal bépp jullit, di ci woo képp ku wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ki ñu tuddee bis boobu la di Alaaji Baabu Jax bu Kër Mor Jeex tul am. Nee nañ ku ñu darajaale bis boobu di monsieur le maire bu Serekunda, di Alaaji Cheikh Omar Ndiaye, moom la ñu darajaale bis boobu la. Nee na ñu ngi ciy woo bépp jullit, di ko yëgal képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, rawatina dëkk yi nga xamante ne ñoo war Kër Baaba Xorja. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh.
يا واحد يدا.